Damay wax dañ ko déglu rek. Xam nga. Ah, xam nga yow wóor na wóoral ne yow taalibe Baay wax nga maa Yàlla. Kon bàyyi nag.
Dëgg.
Bàyyi ma lan la
Dëgg Yàlla.
Xanaa bàyyi ma lu gàtt gàtt, xanaa ñu ne bàyyi moo Yàlla parce que moo ko bind. Ah, te bàyyi moo ne bi gën si. Ñu ne koy mën a xam ne taxaru fi. Taxaraka min silma xalisa. Waaw, ndax bàyyi fi ba asamaan suuf fi la ko fekk. Te bàyyi moo feeñ ci wilaaya ci xilaafa tabaraka taala. Yonent salaam ne même feeñ nag wuti feeñ ci nëbbut te fi la fi asamaan suuf. Donte nag yonent bi leer nañ bi asamaan suuf, waaye fi la ko fekk. Taxara ba wa huwa
muqaddam.
Yi mi la bàyyi. Te yow bu fekkee béykat nga, boo jëlee pepp dugub amoo ko dara. D'accord nga? Ah, boo ko jiyee amoo ko dara, xam nga. Mais bu gënee suuf bi commencé génn fooy yi nga tax bi nga amatoo pepp dugub de, amatoo pepp, xam nga ne gàncax nga am.
Dëgg la.
Nga topp ko rek. Boo ko ba ci kaw, pepp ci kaw, pepp ci kaw nee laay wax ne fii la fekk nag dund ak gàncax bu fa la ko fekk, fii la ko fekk. Bu ma Yàlla moo leer na te bu ko ci kaw fii la fekk lii te pourtant moo ko wax, waaye nag moo fekk parce que moo dafa yéex a ñëw. Bàyyi mi xam na ne moo ne bàyyi moo taxara mujj na. Subhanallah. Ci li mi na bàyyi de baxari rasuli waxu muqaddam mu ne fa di xëy na xam nga woon léegi la bàyyi jàng ñu sant Yàlla bu baax. Man damay wax ne aarif yi am na loo xam ne boo ko waxee bu jégg la, waaye audio yi ma ci jot, audio yi ñii di patata patata ko ñëpp Sanga Njaay, Sanga Njaay, Sanga Njaay. Jëlu ko Sanga Njaay ngi fi toog.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg, wallaay dëgg la Njaay. Wallaay dëgg la Njaay.
Dum kenn.
Dëgg la.
Voilà, ñu ngi sant Yàlla.
Macha Allah.
Sëñ bi kontaan nañ.